Maaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di wax ne tey amaan nañ mbégte ak kontante bu baax a baax pour jàkkaarloo képp koo xamante ni soppe Voice Out Digital ga. Tey ñu ngi fii ci Banjul McCarthy Square, muy bés bi nga xamante ni tey dañ fi dellusiwaat ngir beneen édition bi nga xamante ni tey moom mooy 57 years bi nga xamante ni gannaaw ba Gambia moomee boppam ak léegi, muy li nga xamante ni moom mooy Independence Day. Tey nag ñu ngi fi pour waxtaan ak yéen lépp li nga xamante ni pare na fi ruuse. Ma jàkkaarloo fi ak ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal tey li nga xamante ni moom mooy programme bi, muy ki nga xamante ni moom mooy Aïcha ak kooku di Tida Badji. Tey nag ma seex ak ñoom waxtaan bu ama am solo fii ci biir VOD. Ma bàyyi leen rek ñoom ñu nuyoo laata ñuy wax yaatal li nga xam ne moom mooy waxtaan bi tey fii ci diwaanu Banjul, muy bés bi nga xamante ni dañ ci am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax, di ziare ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy soppee Voice Out Digital. Di leen wax ne ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, waaye ñu ngi koy sàkku tamit ci ñëpp. Noonu laay bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Tida mun nuyoo laata ñuy gën a yaatal waxtaan wi. Bu fu jógee ñu bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Aïssa, muy kanam gi nga xamante ni yàgg ngeen koy gis, waaye nag gëjoon ngeen koy gis bu baax a baax. Tida, ma bàyyi la rek nga nuyoo ak jamono ji ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy bàyyi xel seen programme bi fii ci diwaanu Banjul tey di Independence Day bi nga xamante ni tey moom moo tax ñu teew fii.
Honorable Cabinet Ministers, honorable members of the National Assembly, members of the judiciary, Your Excellencies, members of the Diplomatic and Consular Corps, Chief of Defense Staff, Gambia Armed Forces, and the Inspector General of the Gambia Police Force, Armed and Security Service Chiefs, General Officers, and senior officers here present, heads of government departments, non-governmental organizations, parastatals, private companies and institutions, honorable religious leaders, members of press, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, all protocols duly and respectfully observed. I am Captain Malik Sanyang, Director of Press and Public Relations, Gambia Armed Forces, and it has been an honor since this morning to serve as Master of Ceremony for this august occasion, the 57th Independence Anniversary Celebration Parade. This is a worthy day to celebrate the Union. For on this day in 1965, the Union Jack was lowered and the Gambian flag hoisted to mark the birth.
I want to say good morning to you all. Happy birthday, Gambia. It's once again me, your daughter, your sister, a friend, a media personnel, and I want to say it's a very beautiful moment, having Gambia celebrating 57 years since we started. I should say so congratulations to everyone out there, wherever you are. We should all be proud of who we are, our achievements, our freedom today, what we become. I've started media so long, coming back home, it's phenomenal. I've met so many youngsters everywhere I go. Development happening left, right, center. It's been so, so, I don't know, overwhelmingly beautiful. I just want to say I'm super happy, very glad to be here. I'm a bit shy because I've not been behind the camera for so long. But I want to be so, so encouraging to everybody out there. Let's keep pushing. This is our country. Suñ dëkk la. Let's keep fighting hard to make it what we want.
Loolu am solo bu baax a baax, soxna Aïssa Singate la. Dégg nga li nga xamante ni wax na ko, mais tey Tida, dafa am lu am solo li nga xamante ni tey moom moo fi dajale réewi Gambie yëpp tey ci diwaanu Banjul, muy Independence Day anniversary yam ak li nga xamante ni moom mooy 18 fan ci weeru février, mu si atub 2022. Tey muy li nga xamante ni tey Gambie yëpp dañ jóg tey pour wane ne dëkk bi ñun ñoo ko moom. Tey Gambie yëpp dañ génn tey wane ne dëkk bi buy métti ñoo koy bokk, waaye buy neexit ñun ñoo koy bokk. Mu nekk loo xamante ni tey kullu ku fi nekk gis ngi sa bopp bu baax a baax. Ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñooy doomi réew mi, tey lii am na lan la war a mën a firnde, muy war a mën a firndeel ne dëkk bi tey képp koo xamante ni génn nga gis ne doomi Gambia ngi sonn, war ngaa mën a sonn comme moom, won ko ne ko ñoo bokk, red, white, blue, white, green, ñun ñooy fighter réew mi pour mu move on dem ci beneen level. Tey, Tida, naka nga gisee tey li nga xam ne moom nga gis fii ci diwaanu Banjul?
Waaw, Modou, jërëjëf, dinaa si sawar a tontu.
Dellul ci joolaa bi, da ngay dellu si, dellul si joolaa bi.
Ok, comme Modou, waaw, xaaral ma làkk olof.
Waaw. Aïcha, ñëwal.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Banjul tey ñun ñëpp gis nañ ne Gambien bi génn si ñun. Ndax ñun tamit amuñ dara Bés bi lañ am.
Dëgg.
Neex na pour Gambien bi ñëpp ñëw toog, ñu celebrate li nga xam ne moo nekk suñu birthday. Joolaa yang fi, séeréer yang fi, xeet boo xelaat. Lii moo waral ne Gambia benn bopp la. Ñun ñëpp dinañ xiiroo ŋaaroo, but at the end of the day, ñun ñëpp benn lañ. Tey gis nañ fi li nga xam ne ki nga xam ne ay président la, président bi mu ngi fi. Gis nañ fi ki nga xam ne party leader, nekkul party leader, waaye jóge na si beneen parti, ki nga xam ne moo nekk Rohey Malick Lowe, mu ngi UDP, waaye egsi na fi. Mutuñu ka joppaye daal ko bibi tate tanu manje to kami Banjul. Comme manu regem rek, problème e bani rit, but at the end of the day, wula tu koko. Jaar kankan bala banu manje bala bobo di Gambia, because student na koko man ko jume, police, Red Cross, everybody. Kano sani koko man ko jume ja pour munu celebrate bala ko manje ro bati independence kami wuti Gambia. Waaw, Modou, comme ni ma ko waxee rek si Jola rek. Waaw, xam naa ne tey moom dinañ ma ree. Suma Jola nag taxul.
Waaw, setul, setul.
Xam nga ñun Voice of Digital, ñëpp a koy seetaan. Moo tax it bëgg naa dugga fii, dugga fii, dugga fii. Ma bàyyi Aïssa, ma bàyyi la nga Aïssa tamit wax si lu ndaw si li nga xam ne moo nekk am history Gambia. Because tey Modou, dëgg la, bu njëkk yoon yi amutoon Gambia. Lu bëri, courant bi mu ngi daan off and on, nit ñi di complain. Waaye tey suñ demee ba gis ne loolu yëpp lu yomb la, internet baa ngi fast. Nit mun ngaa nekk si Gambia am access bu bëri pour def lu baax. Ñu gis ne loolu yëpp amutoon. Tey suñ demee ba Gambia bi nekk di ko am, ñu nekk di si njëriñu, foog naa loolu alhamdulilah la ak sant Yàlla. Waaye ba tey rek nit nag moo comme ni ñu ko doon waxee rek, ñu ne fas num daw daw Waaw, pour mu gën a
ñu laabali ko. Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo. Soxna Aïssa, gis nga, dégg nga li nga xamante ni Tida wax na ko, muy kàddu yu am solo. Tey dëkk bi dafa baax tey ñu bàyyi xel woon ak right now. Mu nekk loo xamante ni tey wane ne Gambia am na ci level bu mu jógee, waaye am na ci beneen level bu mu dem. Mu nekk lu am solo li nga xamante ni tey gis nga mbir mu nekk soo si nekkee gisoo si yokkute, baax na nga seeti leneen. Te tey Gambia bi ñun jàpp nañ ne démb Gambia ak tey is different. Kon tey li nga xamante ni tey gannaaw yaa ngi ñëw di demantu ak yooyu noonu, naka bu njëkk, ba ngay gën a nekk xale ak yooyu noonu, li nga bàyyoon xel ci réew mi ak li nga daan sona dégg sa maam muy history Gambia bi ak right now, naka la mel ci different bi?
Waaw. Modou, jërëjëf. Soo ma laajee loolu, ma xam bu baax lu ma laa tontu, ndax man sëti Safari Mang Singate la. Waaw, kontaan ci ba bugg a dee, bugg a réew mi, soppa ko ba bugg a dee. Di remercier suma mag Sala Ndiaye, borom Voice Digital. I'm super proud of the media outlet. Mu ngi def lu rafet, xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey su demee moom ba am fit génn Angleterre ñëw ba fii, indi gadget sam di liggéey, keneen ak keneen ak keneen ñi mel ni moom di def loolu. Loolu daf ma tax a ñemeloo man li ma def ak keneen ak keneen li moo def, pour ñu ñëw ñu nit ñu jàppante, gis réew mi jëm si kanam. Leena tam lu ma bugg a wax, lu bari lu ñi ma doon wax, sorry, Tida, baalal ma. Mooy yëfi bokka politicians yi o party leaders yi ñëw, comme que dem nañ ba xam ne Gambia vote. Ñu ñëw jàppale ki nga xam ne moo di président bi, ñu jàppale ko, réew mi dem kanam.
Because doguma la, waaye suñ bàyyee xel kon tey mel na ni bés bi nekkul bési Adama Barrow. Bépp political leader waroon nga fi mën a teew tey wane ne dëkk bi moo la ñor.
Waaw. Si loolu rek ñoom ñu xam ne comme dafa jot pour liggéey. Parce que man bi élection bi jotoon, man suma xel yëpp si lenn la nekkoon. Nit élection dafa passé, waaye da ngaa gis ne responsibility bi kilifa yi amal xale yi. Parce que at the end of the day, lu mu boni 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 boni, xale yi ñooy yore ëllëg. Ñooñu nga war a jàppale, ñaax leen, puus leen si loo xam ne comme jar dina tax ñoom ñu jóg taka seen digga ut si leneen luñ def, lu mel ni lu Sala di def ak keneen ak keneen. Foo munti nekk rek ak lu seen xel munti dem, ñu mun a ñeme jóg jàppale wante, parce que Gambia, ni nga ko waxee, ni ko Tida waxee, suñ bos la. Ñu jóg jàppante rek ut lu ko puus, parce que soo demee si yeneen dëkk yi, kenn toogatut di xaar. Waaw, kenn toogatut di xaar, wala ñëpp a ngi buggal lu yokku, lu leen jàppale. Aduna ngi change, dara yombaatut. Soo ñu góorgóorlu rek.
Waaw, moo nekk noonu, His Excellency Adama Barrow, président bu réewi Gambia. Tey nag dafa sañse, ndeysaan. Ndeysaan, mu ngi noonu, His Excellency Adama Barrow, president of the Gambia, moo ngi noonu. Dafa neex. Waaw, lii kum neexul rek, dama ne réew mi ñoru la. Waaw, muy
ko ñaanal rek Yàlla yokk ko xam-xam, yokk ko kàttan. Parce que man dama wax toujours, man du affaire yi bugga nga président, bugguloo ko, liggéey lañ ko sas.
Dëgg la.
Gambien bu nekk mu ngi fay tax. Jeex na tak. Gambien bu nekk mu ngi fay tax, so ñu ngi ko ñaan. Rafet na, baax na.
Waaye leadership is a responsibility. Du caaxaan. So yal na uuf responsibility yooyu noonu, mu gis li gën mu def ko. Parce que nit ñaa ko fi taxawal. Waaw.
Aïcha, kon loolu am na solo, ndax buñ bàyyee xel rek ci li nga xamante ne moom mooy 19 February bi nga xam ne génne nañ ko, February o January, Independence Stadium, ñu gis ne lu am solo xamoon na fa, mu gis ne lu dem ay eight président teewoon nañ fa ngir dooleel ko. Tey nag ñu gis ne moom mooy bés bi nga xamante ne réewi Gambia moom na boppam. Moom Adama Barrow, bés bi nii moom mooy, foog naa ne li nga xamante ni tey am na leneen lu mu ko mën a yokk, ndax buñ bàyyee xel, bu yàggul la waat ngir naka la war a mën a amaate réew mi si next 5 years. Kon tey su fekkente ni dellusiwaat nañ fii ci diwaanu McCarthy Square, muy bés bi nga xamante ni to the first time man ba gannaaw ba ma bàyyi xel ak léegi ñu ngi fi doog a def li nga xamante ni moom mooy Independence Day. Kon doon na li nga xamante ni am na lu mu ko mun a jàngal bu baax a baax, am na lu mu ko mun a gën a ñaax ngir mu amee ko réew mi, ndax réewi Gambia dafa am history boo xamante ni mooy loolu. Ku si mel ni Kunta Kinte, am na ay yeneen mag yoo xamante ni dañ def ci réew mi lu am solo, loo xamante ni tey ñu ci bari dañ leen di ndamoo. Tey da ngay gis même yeneen i réew buñ waxee Gambia dañ ne Kunta Kinte. Kon kooku am na li nga xamante ni faytal na ko réew mi, laata muy yor li nga xamante ni moom mooy independent am. Kon suñ magi démb yi dañ leen di gën a ñaanal suñ borom taxawu leen fi nga xamante ni foofu lañ nekk, ndax tey su Gambia di dund si jàmm dañ ci liggéeyoon lu ama am solo, Tida.
Waaw, Modou, loolu dëgg la, lu am la. Comme suñ ko seetee Gambia sax, am nañ fi ay ndaanaan yi nga xam ne woon tey foog naa ne ku génn si biti rek soo ne jógee naa Gambia, duñ demaat si map bi di seetaan fan la Gambia nekk. Waaw, Adama Barrow nag luñ ko dénk rëy na, luñ ko sas rëy na, because dëkk nekkut li nga xam ne lu ndaw la. Enu dëkk métti na, Aïssa. Lu ñuy ñaan rek moo nekk moom it mu gën a yokk, di gën a yokk daal. Ndax affaire si gën a ne moom bu neexee tey duñu wax Adama Barrow, ñun ñëppay wax Gambia. So waaw, man daal loolu laa foog.
Aïcha, kon moo ngi noonu, ndax tey buñ bàyyee xel ci ñi nga xamante ni moom mooy nasaraan yi, buñ ñëwee fii nii am na fuy seen mbébét pour ñu dem gis ko, mooy fan la Kunta Kinte daan lii. Ay waa tey Albreda dafa am loo xamante ni tey ñu si bari foofu lañ dee dem mun a te nga gis tey naka la ko tubaab bi doon noté, di ko jaay doole. Dara ñorut ko lu dul Gambie am seen liberté, dara ñorut ko lu dul réewi Gambie dund si jàmm ak salaam. Yeneen mag newoon fi dooleel ko. Tey ñu koy célébrer gannaaw ba Gambie moomee boppam ak léegi ba mu em 57 at. Kon loolu dafa am leneen lu mu def ci réewi Gambia, soxna Aïcha. Tey bis bii nii dama ne kum neexul Gambia ñoru la. Waaw, kum neexul rek Gambia ñorut la. Yow bugguloo Gambie, jaami Gambia. Tey dafa nekk loo xamante ni tey xale jigéen yi jamono jii nii ak xale góor yi, sa bési juddu su dellu see, yow yaay njëkk a toog ne tey la suma birthday. Tey su fekkente ni tey bés boo xamante ni la, si la Gambia yëpp war a gën a célébrer muy seen bési anniversaire yi gannaaw bañ moomee seen bopp ak léegi. Kon tey am na lu mu defaat ci Gambia, tey am na naka la Gambia waroon a génnee pour gën a dooleel bis bii nii, ndax mënatuñu am lu gën a rëy bile bés.
Man leena soo ko waxee daf ma gën a ekkati pour wax. Mooy xale yi, jigéen yi, ndaw yi réew mi. Parce que man, ku ma xam xam na ne li ma doon def yëpp pour jigéen ñi la. Looloo ma doole, looloo ma ekkati. Man dama bugg a su ma gisee jigéen buy try, daf may neex. Parce que fu ma jaar, origaay, ku nekk am nga sa jaar-jaar.
Am nga sa jaar-jaar.
Waaw, Waaw, jeex na tak.
sa history.
Te Gambia ñu bëree fi sonna, ñu bëree coono pour gis lii mu xew. Waaw, am na ñu si ñàkk seen bakken. Am na ñu si loru, am na ñu si ñàkk seen njaboot, am na ñu gisut seen njaboot. So ñun suñ fi toogee tey dañ war a kontaan. Di ñaax képp koo xam ne moo doon maa dugal si waxi Sénégal. Di ñaax képp koo xam ne am na kàttan, bugga ngaa ñëw si réew mi invest. Soo waxee history, history dafa neex, waaye history dafa métti. History métti na. Suma mbokki joolaay, man joolaay yaa ma yar. Soo ne sénégalais, suma maam laal na si gars yi tuuti. Waaw, so métti na trop. Afrika rëy na, Gambia tuuti na lim doon, lim nekk si biir Afrika. Waaye Gambia Yàlla daf ko barkeel. Moo tax saa yoo readee Gambian history, da nga war di xalaataat naka lañ def ba em fii. Gambia jaaruñ si yoon bu neex. Waaw, ñun Yaya Jammeh's regime lañ amoon. We were not entitled for so much, especially in the media. Man amoon na time yu bari dama toog def suma programme ba pare ñu call ma, doo fi air, mënuma si dara. Understand nga? So suñ toogee tey ba ñu mun a def lii, nga toog teg sa mic di wax lu la neex, amuloo kenn ku la quote.
Da nga sant Yàlla bu baax. Nga xam ne rek history neexut. Am na ñi door, jaaruñ si yoon bu leen neex. Am na ñoo xam ne seen bagage yàqu na si, seen alal yàqu na si. Ba ñun ñu mun a fas jom si loolu noonu, ñu xataraayu ba egsi fu ñu nekk nii. So maa ngi ñaan daal, surtout ma jigéen ñi, si lépp loo xam ne ñu ngi si mun a nekk, jàppal ba mu dëgër. Dara yombut si àdduna bi fii nii. Soo génnee nga dem si bitim réew, ñun mi nekk diaspora, ñun xam nañ xëccoo bi fa nekk. Jeex na tak. Xëccoo bi fa nekk, Yàlla rek a xam. Soo demee ba foog ne yow kenn a xam li, am na keneen ku la ëpp xam-xam, ku la gën a pare, ëpp la pexe. So yéena Yàlla rek a la dee sàmm, jàppale la, muur la yërmande, nga tette la ba nga em fi nga em.
Am na solo.
Waaw, ñu may Pa Ous, moom Pa Ous, ñun ñëpp xam nañ Pa Ous dog na ticket am ñëw ba Gambia.
Waaw, wax
dëgg. Li nga xam ne moo nekk bés bi. Mënoon naa toog ne xaaral ma toog rek seetaane ko si internet bi, waaye defu ko. Fay na ticket am ñëw ba Gambia pour ñëw fekkee bés bi. Loolu xanaa du neex na. Ñu bàyyi ko moom it mu sànni si kàddu yu ndaw, ma bàyyi ko ak yéen nag mu waxtaan ak yéen, ndax faaw ma gën a xam history.
Waaw.
Man xale Yaya Jammeh laa.
Waaw, ndax paa mi mooy gis at yu. Jërëjëf, ñëwaat nañ, ñu ngi fii rek ci diwaanu Banjul ba tey, comme ni ñu leen ko waxee, muy bés bi nga xamante ni mooy bés bi Gambia moom boppam. Tey nag ñu koy célébrer mu yem ak 57 at. Tey nag ñu ngi fi am ki nga xamante ni moom mooy beneen ndaanaan di Pa Ous, muy ki nga xamante ni dara ñorut ko lu dul réewi Gambia. Dégg naa nag say ticket bari na lool, macha Allah, ndax dara ñorul lu dul réew mi. Dogoon demoon nga ñëw voters card delluwaat, dem ñëw election delluwaat, dem ñëw inauguration delluwaat, tey dellusiwaat nga fi ci li nga xamante ni moom mooy Independence Day. Yow sa maas gi rek lañ soxla ci réew mi, ndax dara ñorul la lu dul réew mi. Munoon ngaa toog ne jalalut ma ko, mun am naa yeneen soxla yu ma mën a doxi, waaye dara ñorul la lu dul réewi Gambia. Te ni ma la gisee nii say at, macha Allah, am na li nga xamante ni si history Gambia, li nga xamante ni mun nga ñu koy nettalil. Tey dafa nekk loo xamante ni moom mooy Independence Day bi nga xamante ni ñu ngi koy célébrer mu yem ak 57 at. Pa Ous, gannaaw ba ñu la dalalee ak jàmm, nga nuyoo, sant ak ñi nga xamante ni jamono ji ñoom ñoo bàyyi xel Voice Out Digital, lan nga ñu mën a wax ci réewi Gambia loo xamante ni ñu ci bari tey dinañ xam fan mooy Gambia?
Waaw, man nag, fanaa si kër gi laa bokka.
Dëgg la.
Waaw, waaye at the end of the day, Gambia moom, well, amul ticket bu bari, waaye xam nga rek suñu réew la. Waaw, duñ dem toog ba nga dee ñu laa indi fii la suul. Boobu dëkk bi soxaatul la. So whilst we're living, dañ jël advantage. Saa buñ mënee am chance ñëw, ñëw. Waaye nekkul ne nit mun naa wax naan, yaaxa la, o xaalis bi nga ñëwee am na fu mu xaj. Well, am nañ soxla, xam nañ ko, waaye tamit bëgg sa réew tamit, fanaa si jaamu Yàlla bokk tamit. So li ñëpp war def rek mooy xam ne dañu am gannaaw, xam ne dañu am tamit cosaan, history mooy Gambia, te suñ ko bàyyee rek suñ bopp lañ bàyyi. So loolu laay ñaan ñëpp ne whatever happen ak loo munti am bitim réew, mun loo sol yére bu nice bañ xam ne lu nice sax, fekk sa réew nga ko mën a sol. So loolu la. Waaye ginnaaw buñ waxee loolu, ñu ngi congratulate the whole of the Gambia. Tey la Gambia moom boppam. Wala am na ñu si utee na nekk tey, am na ñu si xala utee, waaye officially luñ xam si diggante ñun ak tubaab bi, bés ni ngi tey la woon. Nañ yóbbu woon that bill. Waaye duma historien bu baax a baax nag, waaye read nañ si luñ jàng lu ndaw luñ jot a xam si ñu daan wax maa si ñoom dem si Alaaji Mansour Ndiaye. Ni kon time bi tey, ñun suñu maas yi nañ si jàngee ak xale yi Gambie te nañ si jàngee xam. Bos nit ku nekk war naa mun a xam réewam, ak sa bàkki réew ak loolu yëpp. Di sax history yi nga xam ne da nga ko jàng school. Waaye tey jii, soo gisee stade bi sax tey taxul ko fees fees noonu. Waaye because nit yi ba tey mindset bi gaay am ak li waral tey dafa uti.
Dëgg la.
Waaw, tey ku nekk war naa toog wane ne I'm a proud Gambian. Nekkoo di làkk anglais in, well, nekkuloo di dem marché di use pound. Nekkuloo di dem si supermarket si o taxi driver mu ne pound nga fay, but yaa ngi fay li nga xam ne is a currency bi nga xam ne it as a result of the declaration biñ make on in the Marlborough House in London. So, ba tax nag, Independence Day la, and I'm very proud to celebrate my Independence Day, just like UK ñoo defee the Queen's Jubilee. Ñëpp a dee génn di ko celebrate. Te duñ Gam, te duñ British. Now man bii laa mun a baakoo, bii laa mun a celebrate, and this is my Queen's Jubilee. Man, waaw.
Ok, ñu gis ne loolu dafa am solo trop, waaye Pa Ous, gannaaw ba nga xamante ni tey moom mooy Independence Day, ñu gis ne nu crowd bi daan génnee tey demeewut noonu, comme wax nga ko léegi, tey nañ jàpp ne Gambie yëpp moo xewle.
Bu kenn jàpp ne bési tey bi soo fi ñëwee dafa mel ni Adama Barrow moom moo oote nga fekki ko. Tey dafa mel ni Gambia moom moo oote, Gambia moo la ñor, moo tax nga génn dem bokk ci li nga xam ne moom mooy independent bi. Tey ñu gis ne Pa Ous nekkuloo nit koo xamante ni tey mun nañuy wax ne ku doon wax ne am na ñu bañ réew mi dana ci boole Pa Ous, ndax li nga xamante ni gis na ko mu koy doxalee. Waaye tey gannaaw ba nga xamante ni tey yaa ngi bàyyi xel depuis sa starting nga fekkee independent ak tey, naka la change réew mi, different bi bu xoon ak right now?
Well, duma xalel noonu tamit, waaye tamit duma mag tam noonu ba mun a make a big difference. Waaye am na ñoo xam ne xamuñ seen tey independence sax. Su ma leen ko laajee, ma ne, xanaa dama ma xay lu xew ne ma tey independence, waaye xamuñ ko sax. Waaw, waaye lii, comme ni nga ko waxee, du yëfi Adama Barrow, moomut ko. Du yëfi UDP, du yëfi GDC, du yëfi Jola o Pël, lii yëfi Gambia la. Understand? So tey, every Gambian tey, you deserve a public holiday. Because sun maam yi, ñoom Père Sarr Njie, ñoom Sir Dawda Jawara, ñoom siyaasi, ak ñoom Sir Farimang Singhateh, the effort they put in on that very day was not just for them, it was for Gambia. They sacrificed their yesterday for today. So we should also, with due respect to those people, their efforts and the sacrifice that they have made. Time boobu nga xam ne very rare people ñoo am the gut pour change tubaab bi. So sad na ñun tak time boobu nag, xëy na fii daan fees del. In fact, it was stadium la woon, Bakau Stadium. Ñu eewu suba dem Kontel Batar, jënd ay sandals, nga dem. Waaw, you know, boobu xëy na ku dégg wax boobu na dégg ak kii mag la, waaye loolu yàggut. Fee naan meet bus bi Wesley. Nga am Albion, Wesley, Methodist, ñëpp, acca bus bi 5 o'clock dem Bakau. Xam nga, ñu dem si school bus yi, ñu dem maaji Jawara ñëw. Loolu mun naa ko remember, foog naa.
Waaw, time boobu teel gi, gars yi
waaw, teel a dem. Waaw. You know, nga dem sa sandals Paul Joseph, Kontel Batar, and discipline was in us then. Then ñëpp génn si. Xam nga, loolu laa fekkee man, waaye xëy na am na suma ñu ma mag ñoo xam ne fekkee neen better than that. Waaye right now, where is failing? Effort bi, whether the schools.
Yow loo fekkewul bariwul.
Waaw, waaye tamit, waaw, waaye there is a breakaway somewhere. Is it the schools tamit ñoo bañ a make the effort? Whether is it the government, whether people ñoo dem ba nga xam ne léegi daal xamaatuñ what is relevance of independence. Waaye ba tey, it's a duty bound of the Gambia civic education communities or media houses. Want people educate them about the importance of independence. Ba pare si school si, xale yi ñu jànga, ñun luñ jàngoon suñ history. Tey da nga dem school tey right now sax, xale boo laaj kuy Sir Farimang Singhateh, xamu ko. Kuy the first prime minister of the Gambia, xamuñ ko. Kuy Sanjali Bojang, xamuñ ko. When was Bathurst formed, xamuñ ko. Ñaata nit ñoo xam ne, ñaata nit ñoo mun a confirm or xam ndax Banjul was part bi ñoo joxe independence, Banjul was not part of it. Banjul remains as a protectorate, no, under the colonial governance la nekkoon. The rest of the Gambia was within the protectorate. So technically, ba tey jii, ndax the city of Banjul itself is officially governed within the structure of the Gambia government is a question mark attached. Mus naa wax benn time, nim suma benn xarit Ibrahima Jaw ma wax mu ne loolu is something li nga xam ne we have to dig in now. Waaye lii nii, ndax suñu maam yi tey ndax xam nañ loolu, suñu papa yi? Parce que time boobu Banjul soo rombee fii nii, ay Gos, ay Lancaster, Independence Drive, mag ñaa ngi toog, ñu ngi waxtaan about démba. And time boobu, if you look at the difference in between then and now, mooy ne there was less crime, feebar bariwutoon, mer bariwutoon si nit yi, dëkk bi taxul ko woon a naxari, ku nekk a ngi comfortable, respect baa ngi bari woon, xale ñi ku nekk a ngi wér-gu-yaram baa ngi bari. So moo tax tey ba ñun suñu maas yi, waxuma ne ñun ñu fi toog ñoo gën ñëpp de, waaye you can tell ne we are brought up from those kind of homes.
Ok, laata mooy dugg rek ci li nga xamante ni moom ngay wax njiiti réew mi, naka réew mi di doxee right now, yan matuwaay la ci jël. Foog rek ma laaj la benn affaire, mooy jamono ji lan moo tax tey ndawi réew mi jamono ji nii ci catégorie buñ nekk nii tey, lan moo tax ñu ci bari mënuñuy xam seen history réew? Wala dañ dul gëstu, wala jàng bee dematul noonu, wala lan mooy problème bi?
Ñu ne soo naka amuñ ko nga waxee, soo bañee li nga doon, gën see ñaaw.
Dafa fekk nga
Léegi right now ñun dañ dem tukki, xëy na jamono dox na, dox na ba nga xam ne léegi lu nekkaa ngi change. Gambia is no more Gambia alone. We live in a globalized world whereby we all move together and we all move as per what you are looking forward to. Ku nekk sa intérêt nga seet tamit. Waaye ñi bugg a dem ñëwaat o ñi bugg a tekki diggantaan tamit, ñu ngi dem at si lu gaay bokka. Now tey Gambia tey right now dañ bàyyi suñu loxo bu baax a baax. Ba pare ñun suñu maas yi nga xam ne dañ nekk in diaspora, sa doom sax doo ko làkk olof. Soo amee sa doom sax mënuloo koo yar. Nga xale bi fii la juddoo. You know, nga jur sa doom mu dëkk sa kër.
Benn la mun a wax.
You know, nga naan xale bi fii la juddoo, mënoo anything right now. Xam nga loolu ay waxi nonsense la. You know, nit ki sa doom soo ko mënut a jàngal sa aada, sa diine ak sa culture rek, yow loo war diggante doom ak waajur da nga ko fail. Now tey Gambia tey right now dañ bàyyi li tax ñu nekk Gambia.
Seen moomin lañ bàyyi dem ci aada jàmbur.
Moo tax ñu am problème right now, because xajuñu fa fii, bàyyi nañ, you are stuck in the middle. Now léegi all you do mooy fi nga toog, all you will do mooy gàccal sa bopp rek nga nekk di def. Dara gënta bon tey nga dem ana sa njaboot tey diggi mbooloo tey right now mënut a nuyu. Man seetaa soo benn friend Angleterre right now, ma ko seetee, ma nuyu doomam yi, mu ma jox left hand. Xam nga soo duñu nuyu. Xam nga, waaye ma bañ yaayam rus. It's a symbol of ne, fana, if I could remember very well, when they signed that dot line, lii was one of, fana, before they used to use this canoe, State House. Canoe bi moo dóor. Wane dëkk bi am na, moom na boppam. Am na dëkk yoo xam ne eagle flag. Ñun nag xëy na lii, this 21 gun salute bii nii, is a symbol of that ne it's done and dusted. Then eagle flag bi ci kaw. Waaw. So fana benn ngay ñëwaat.
Dañuy yokk.
Waaw.
Mais waaw, bu njëkk bi daf ñu bettoon.
Waaw, waaw.
Lu la bett mun la.
Waaw. Waaw. So lii la, lii is a proud moment, and every Gambian need to be proud of ne when this thing was done rek.
We are celebrating our heroes.
Yes, xam nañ ne Waaw, Gambia moom na boppam after bi ñu defee lii.
our heroes.
You know, it was nice ñu am fi a very, very big story, ñu wax ñu the importance of these things. Waaye these are things yi nga xam ne every Gambian has to know, because sa cosaan la. Fi nga moo defante ak soo demee tukki right now. Waaye coming back to li nga wax rek right now mooy ñun fekk delluñ gannaaw back to li tax ñu nekk Gambia rek, you will never be a proper Gambian. Waaw.
Ok, Pa Ous, jamono ndem si Yàlla si Dawda Jawara, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Sir Dawda Kairaba Jawara, ak ki nga xamante ni moom mooy former président bi, His Excellency Yaya Jammeh, ak ki nga xamante ni tey moom mooy président Adama Barrow, muy njiiti réew mi right now. Foog naa ne ñetti président yi yëpp si sa kanam lañ fi nekkee. Tey gis nga li nga xamante ni xew na, ku si nekk li nga xamante ni moom mooy sa mandate. Tey lan ngay wax ki nga xamante ni mi mooy Adama Barrow, mu jël ay matuwaayam ci réew mi? Ndax tey gannaaw dëgg la, waxtaan nañ tuuti ci li nga xamante ni moom mooy cosaani réew mi, waxtaan nañ tuuti ci démbi réew mi, mag yu fi nekkoon. Adama Barrow muy président bi doon jiiti réew mi, tey gis nañ ne bu yàggul la def li nga xam ne moom mooy inauguration bi fële ci Independence Stadium, doon waat naka la war a mën a yoree réew mi si 5 years yi nga xam ne moo nekk suñ kanam. Soo koy ñaax tey, ndax day bàyyi xel Voice Out Digital, su fekkente ni yaa ngi koy wax tey mu jël ay matuwaayam, sécurité beeg yooyu noonu, ndax dëkk bi léegi loo wax rek ñu ne la dëkk bi nii la mel, dëkk bi ne la mel, lan nga koy wax moom ci boppam?
Waaw, jërëjëf. Gis nga, xam nga Gambia lim gën a mun mooy complain. Te du be part of the process to make a change. Now man mënuma toog Angleterre naan dëkk bi neexul rek, te mosuma laa yónnee benn 10 pounds or 20 pounds, mosuma laa may benn saaku maalo. Waaw, dëkk bi neexut, fine, but li ko war neexal nekku fi xëj na. Now ñun suñu Gambia te problème am mooy the diaspora and the social media and the real Gambia. Now Adama Barrow nag, either ñi fi jiitu mu gën leen, oo ñu gën ko, oo ñu em. Ñi tey moom la am right now. Now pour mu gën leen mooy yóbbu réew mi kanam te doxal
li tax ñu teg
li tax ñu teg ko. Ak fàttaliku ne dafa waat ba pare xam ne dëkk bi yaakaar ne moo tax ñu teg ko fa. Waaw, ba pare su moom sax ñu ne buuru ayut sax, waaye ñi ko wër Man ñoom laa amal problème. Te su ma duggoon fii tey jii, naa ko limal ne ko daaxal kii, daaxal kii, daaxal kii. Moo tax sax su ma bëggee dugg sa gaay yi mu ne atee ñàkk, su ma bëggee dugg foofu, gaay yi dama déedéet. Waaw. Loo ko doyee? Parce que benn time mos naa gis kii nii, Njogu Ba.
Njogu Ba.
Time boobu ñu ngi National Assembly, ñu ngi ko ubbi fii la woon, bu old one bi. Mu ne ko dama yóbbu State House, ma gis Yaya Jammeh. Mu ne ma loo ko wax soo déggee? Ma ne ko ah, xanaa mu su bàyyee jox ma réew mi. Fekk ministre yi toogoon suma kanam dañ gëstu ñu toog di ma xool. Ne ma ñëwee ko, ma ko ah, dafa ne kii ko am fayda la. Parce que ñi ko toppa yëpp loolu ngeen bëgg a am nañ fi wax ko. So léegi Adama Barrow am, xam nañ, ñëpp xam nañ lu ko fi tegoon. Ñëpp xam nañ ne amul that much experience, waaye nag loolu du excuse right now. Dafa am a cabinet, a support base bi nga xam ne mooy the cabinet as ministers, and a bigger support base which is the Gambian people. Te ku nekk am nga duty, obligation bound on you pour nga do your part to develop this country. Su ñëpp toogee dëkk bi neexul, dëkk bi du neex. World bi fu nekk moo naxari right now, boy. Dëkk bi, Gambia is a country bi nga xam ne nekkul di jaay anything. We have to change from dalasi to dollar or pound or CFA pour bàyyi. So soo jëndee dara 1,000 pounds, nga indi ko Gambia right now, 1 pound is 68 right now. Mun la koo jaay anything cheaper than pour nga am sa profit. Te man as a businessman nag, su may dog, I must make my profit.
Yeah, kuy naan ndox mu tàng.
Waaw.
War saa tax.
Yes.
Waaw, Olof.
You know, waaw. So xam nga, so na Adama Barrow, the first thing li ma ko njëkk a tas mooy fight corruption. Dëkk bi, Gambia li tax demut right now mooy corruption. Yaya Jammeh xeex na ko, but ni mu ko xeexee xëy na moo wrong. Ba tey, foog naa Gambia they think ne foog naa you have to have a gun.
Jot na ñu gën a jëlaat yeneen matuwaay.
Yes. It's either you fight corruption with the gun or with the pen. Te man keroog maa ngi benn post, ma ne ko mu nga Mile 2 gi. Su ma nekkoon millionnaire tey, naa ko may xaalis, ne ko sampal Mile 2, yokkal Mile 2 ay pax pax. Waaw, ay underground, ay yu lëndëm. Doo gis di la, because bro, gis nga ay réew mi, man kenn waruma ko séddoo suma jabar ak kii ak yow. Suma doom lu mu buga la doomi ki jaay gerte sax buga. Nuñ toogee fii nii tey jii di naan ndox bi nga xam ne mu ngi si butéel, nekkul ndox yi naan. Loolu la kii nappa jën ak kii jaay gerte buga. Alal réew mi, papi kenn moomu ko, baay, oh, du papi kenn sax, baay kenn moomu ko, ndey kenn moomu ko. Waaw, affaire si, we have to be very frank and realistic to each other. Every Gambian need to be part of the change process. The government needs to establish bills to fight corruption. Adama Barrow digg nañu corruption bill depuis 2017 ba léegi. 18, 19, 20, 21, 22, Adama Barrow defuloo. Mu ñoo seetaan oo wax leen ko right now. Man nag du may against nguur. Man li ma gis ni ku toog ma support la. Duma bokk ma si party, but the city of Banjul, I do my best to make sure Banjul move forward. Anybody else ku toog, lii is of every Gambian. Now, dund gi dafa seer. But when government is not collecting tax, they can support people. When there is corruption, government will have to go and borrow more and people right now. Tey sant Yàlla, bro, Gambia tene dëkk yu bari Afrique de.
Waaw.
Bi maa ñëw dama jaar Liberia. Li ma gisa, dama ne dëgga dëgga dëgga, I respect Gambia. Ñun dañu am démocratie boo xam ne dañ ko boole ak réew.
Waaw. Lu waay wax, lu waay neex mu wax.
Te démocratie nekkut ki mun, ki ëppale mbooloo la. Democracy is not democratic. Now, ñun li ma gis Gambia mooy ñàkk a yar. Xale yi, time boobu kana ñemee gis soldaar wax nga wax?
Ñàkk a yar mu ne.
Tey laa gis soldaar sax soo waxee nga ne ko di ko tontu. But soldaar bi wax ak yow, respect bi nga joxe is the cap badge bi mu wear, it's not the individual self. Te Adama Barrow tey right now, sun ku nekk, papi ku nekk mun na faa nekka. Togu bi nga respect, but not the person itself. So nañ ñëpp, nañ fight corruption number one. Ba pare try to be accountable to the people, and te ki war a wax na jóg wax, te ñu bàyyi this segregation and discrimination based on your tribe and your political affiliation. Xale yu bari ñu ngi jeexal school, bro, mënuñoo am liggéey. Waaye su yow maa yow suñu jeexalee, sa papa su liggéey port, yow yaa fa am liggéey, man suma papa su jaay marché, man ma am si marché bi liggéey. Xam nga, so yu mel nii dañ ko war a bàyyi, inequality bi dañ ko war a bàyyi. Ñu treat everyone equal. We have been, léegi ba tey right now, tey jii, ku nekk war naa toog di measure the development of Gambia from 65 up to now. That's 257 years ago. Ba tey right now, what has changed? Wala kan ka war a change?
Liñ bëggoon si tubaab bi am nañ ko. Now Gambians, they said ne yes, now it's up to us. Mën a yow ku nekk kii jigéen bi tey jii de Aïcha nekku fi woon. Waaye dafa bàyyi ñëw toog, you know, but she's not coming to say ne what I can get from Gambia, but what I can give to Gambia. Su ko neexoon toog, ñi toog fii tey right now nii sax, su ko neexoon tamit toog Angleterre, 10 pound per hour job. Xam nga, waaye waxuñ ne ñun bëgguñ lu baax de. Ko ne kii bëggul Range Rover, bëggul taax. But we want them, but kuy liggéey sa réew, doo expect what the country can give you. Te doomi Adama nag, bi nga juddoo ba léegi right now, li nga amut from now to sa dee mënuloo ko am. Unless nga nekk di njuuj njaaj. Gambie nag fii nii dafa bari ñuy dawal ay Pajero, ay tinted glass, ay xaftaan yu nice ajuma, ay mobile yu seer, iPhone 13 moom mooy loolu. Koo si laaj an sa kayiti kër, yaa ngi ko teele si banque bi. Fooy liggéey fan la, dugg office génn right now, you don't even care about your staff. You don't even care about the people you serve. You know, so people need to be very honest.
And disciplined.
You know, and disciplined ba pare.
Yes, because man si suma, on my own part, man dama feel dara. He talked about corruption. He talked about corruption, which is very important. Currently, Gambia, I think this is our biggest turn off. Xaaral ma wax si Olof. Ñun ñi nekk si government bi, ñi Adama Barrow, President Barrow, maa ngi ko doon dégg mu ne dafa bëgg a NPP, only NPP cabinet members. I think he said that some time ago, biñ doon choose mayoral issues, mayor, whatever, mu ngi wax ne dafa bëgg a yëpp nekk NPP. Ma ne su dee loolu la bëgga, su dee loolu moo gën si réew mi, yal na ko Yàlla def, parce que man mënuma understand one thing. Gambia li ñoo jël si debt bari na, Pa Ous. Te if you are educated and you understand how to run a government, how to run a nation, there are certain things you don't do. Then nekkuloo sa boppa nga gaañ, yaa ngi gaañ xale yi. Yaa ngi gaañ the future leaders of tomorrow. Because that debt will continue to be here. There should be time nga jàngal nit ki lu tax nga jël position ak lu tax nga war a nekk si position boobu. What is the norms and the values? Why should you be there?
Nekkul position boo nekkul xelaat rek moo ko mën a doxal.
Waaw, Am na debt ba pare, trial nga seet noo leen fayee debts yooyu noonu, ndax Gambia mun a free out of debt, because ñun debt daf ñu amee de. KMC nga bëgg a wax problem history, it all crumbles again to the same problem. We need to find, differentiate what is keeping us progressing. Serekunda currently, gars yi amuñ ndox. Bakoteh school, Serekunda school, they send their kids away. Why? Because amuñ ndox. I'm saying this with so much pain. Moo tax ma ñëw toog fii, ku bari daf dee ñëw foog ne mun nga koo ceeñal àddinaam. Mu ñëw ne la lii ak lii ak lii mooy suma problème. How can a primary school of I don't know how many, many children nga daaxaleen 12 o'clock because amuñ ndox? KMC region. I am just telling the things I am seeing in the country, because man, I don't dwell with, maa ngi nii, kañ snap picture nañ nice. No, I'm a hardcore person. I like to dwell with what? The truth. Nit ñaa ngee sona. Bala ngaa dem di jël leb, di leb ay millions in European Union. It's high time we, this is media. This is the problem in media. You should address it. Find a way to address it. Dëkk bi dafa am problème. Xale yu ndaw ñu ngi si school bi di jàng, amuñ ndox. Kër yi, yow soo amul ndox pour sangu, sa jabar amul ndox pour sangu, how would na ngeen a flushe seen kamay, Pa Ous?
Li xëy na Gambia ku fi ñëwul rek doo dee xam.
Waaw.
Suñ toogee Facebook, liñ dee gis foofu noonu.
It's only fake life. Because the truth here mu ngi fi bari and nobody is fixing it. Nobody.
Gis nga, dafa am yi nga xam ne education is a right. Every child has to be in school and be taught and be given a quality education. Now, suñ debt bi moom right now, if I remember very well, 2016, bi fi Yaya Jammeh di génn, we stand at 53 billion, I don't know. I mean, now, and they are still taking. And government, even suñu amee budget sax, 1 year to the end of their budget, 1 month before, they ask for more money from the SAB.
Yeah.
Now, you wonder, where is government spending their money? Let them cut their allowances. Guys, GG boy, yu bari di dox unnecessary. Why would a government car be running around the roads after 4 o'clock? Soo demee si bàyyi place yi, hotel yi, ak seen jànxa yi, vouchers yi right now, government can cut spending.
Very, very well, very well, because you are traumatizing people that are still paying bills. You are traumatizing people that are paying light bills, electricity du am, ndox du am, and these are the basic needs for every human being.
Gis nga yu mel nii moo indi dëkka dem into civil war.
Ñaaka, di nga ñaaka, nga xiif, nga dem pour uti by force. Te kenn after 81, 82, dëkk bi naxari woon na. Right now, 82 sax. You know, 81 November, December time boobu, just coup d'état baa ngi jeex. Right now, bi dunda ñàkkee, it tempted people to go and loot. Yes, 81 was October foog naa, 81 June. You know, so August, September, October, doo time boobu yëpp dëkk baa ngi naxari. Right now, dëkk yi am coup d'état yëpp, fippu la, fippu. You know, now high debt Gambia right now, tey jii, am debt sax mun naa ñàkk a bon, but come and put it back into good use. Let's change lives.
Yeah.
Waaye Gambia li moo leb at the quality of living by the average Gambian is different story. Now, EU bi, EU officer bi mun naa wax naa waaw, li nga jël anamu. Parce que yow nga ne da nga jël lekka, da nga jël fii 1 billion dalasis pour lan, agriculture project. Ba tey ñu ngi import maalo. Gambia have been importing rice since 19 Chombolong ba léegi. Still now, the WHO, the EU, ñu ngi pump in funds upon funds for agriculture, for youth development, for health, for capacity building. But da nga gis ko am budget yi naka, project yi 1 billion, 70% bi yëpp nga def ko into capacity building. Conference, conference allowance, conference allowance, yow loo implement?
Really not fair.
You know?
Am na solo.
When people are lacking the basics, it's really not fair.
Fi may dugalee Pa Ous mooy jamono ji nag as a Gambia. Démb rek dama si joxe benn exemple, dama jaar Westfield, fekk fa benn free show. Ma gis ñoo xamante ni ñu ngi may sàcc, maa ngi taxaw di jàkkaarloog ñoom. Lan ngay wax xale yi nga xamante ni tey jàpp nañ ne ñu ngi ci biir réew mi?
Pickpockets.
Waaw, understand nga, tey réew mi dafa lii, tey dañ naan la indil, joxoo leen, ñu far la faat, doxi seen soxla, rey la for nothing, dara du xew. Kooku da ngay gis ñu denc ko benn 1 year, 2 years, bàyyi ko mu doy waat soxlaam. Dëkk bi léegi rey fi nit moo gën a yomb rey xar.
Tuuti, gis nga ñun sun criminal justice system bi, dañ ko war look into again. Now, crime is everywhere in the world. Now, bu Gambia bi xëj na there is no consequences. Da nga ñëw tey mbéj ki nii pam, mu xool la, nga ne ko maa tey, o ko baal, mu ne xay baal na, Pa Ous xamee naa ko. Nga gis ku ñëw sa kër daylight, téye paaka jox nga by force. Ñu ngi ko gis every day. Now, mooy li ma wax rek, ku liggéeyut te bugga fo nga sàcc.
Bugga tekki.
Waaw, lii iPhone 13 la. Dama liggéey ñu fayeeku, ma jënd ko. Waaw, yow léegi soo ko buggee am, liggéeyal. Now, government mënuñoo jox ñëpp job. Governments do not give out jobs, but they can create an environment to corporates and private institutions to create employment. Now, criminality moom is moom fu nekk la bokk. Li ma gis use rek mooy ne xam ne there is a lot of things that they can do. Mooy Gambia fii, mbalit bi lii rek, these are millions yi ñoo sànni every single day. Let their institutions yi nga xam ne they could support these young people. And the criminal justice system should have programs that could change young people. Am centers to rehabilitate young offenders. Su ma sàccee, soo ma tëjee nga bàyyi ma waat, I'm still the same person. You haven't changed me. Mile 2 is meant to change people, not to punish them. So we need to have youth offending programs or rehab programs yi nga xam ne yu mel ni soo sàccee, su ñu téye nga dem fa, we try to change you. Soo génnee doo ko defaat. We educate you, jàngal la métier. Am na fi sax NYSS, ay award scheme yooyu noonu. Let government invest money on these things. Ay sax mu ngi those kind of projects. You know, so crime is everywhere in the world. Waaye nañ xam ne li tax li different from Europe and Gambia in terms of crime mooy the criminals are being rehabilitated. They've been changed. They've been counseled to change. When they come out, su ngay génnee again, they become a better person. Now, fii right now, buñ dee condemn people, su sàcca ñëwee right now, bul ne kii ku bon la rek, condemn ko rek ak outcast ko right now. It demoralize them. Xam nga? So, Barrow tam, and the government needs to do more on security. Yaya Jammeh waxoon na ko ne security is, without security and development, security and development ñoo ànda. If you are not secure, they cannot buy homes.
Pillars of every nation.
They cannot invest. Yeah. If you're not secure, you cannot, sa kër soo amutee korget, doo fa fanaan. Doo lekka. So security is very important. It's a peace of mind. So the state need to guarantee that every Gambian is secure.
At the same time, the Gambians also need to respect the security forces. Ñi toog fi tey di march tey right now, they work very hard in the little that they have. So they chose to do the job. So buñ complain naan fay bi baaxut, bi nga dugg xamoon nga ko. It's either you are in to serve or you are out. But bul dugg di serve, di def lu la neex, ngay abuse or disrespect the nation's ethos of the service. You know?
And still, si xale yi ñoo deport back way.
Yeah.
Gis nga, if you take a responsibility as a government pour sign document ne yaa ngi indi xale yi, xamuloo luñ nekkee woon fële, ida ñu ngi doon try to survive.
Yeah.
Parce que crime rate bi probably lu si ëppa loolu moo ko door. Yaa ngi indi xale mu ngi nekk deportee, yaa ngi ko indi fii, yaa ngi ko just bàyyi, joxuloo ko sa allowance bi nga ko jox.
Exactly.
Waaw, yow looy expect? You are bringing criminals back to our country then. Because they are used to a life boo xam ne you're not providing that.
Waaye na government, xam nga tamit man affaire deportation bi di, naa si.
Because man feel naa ne si suma jëmi boppa, feel naa ne maybe loolu, because gis naa ay xalel, du ma fen. Gis naa ay boy yoo xam ne they are horrible. Seen liñ amee yëpp jox nañ ko seen waajur yi. Bu ñëwee fii amatuñ dara seen loxo.
Waaw, waaw, Aïcha. Ku dëkk dëkki jàmbur, amuloo kayit, illegal, you are breaking the law every day. Bés bu la jàppee, deport la, xamal ne it should have happened long time ago.
Yeah.
Waaye Yàlla musal na la. Now, dañ oote free of movement.
Waaye dañ leen jox, soo gisee may wax loolu, Pa Ous, seen government yi dañ jox government yi Gambia xaalis. Understand nga? Because you see, it's a problem.
Waaw, waaye xam nga, most of these things, Aïcha, you know better than I do. Su government joxee Su government joxee xaalis, ñu deport.
xaalis, I don't know better than you. Su dee jox nañ nguur bi xaalis pour ñu dimbale leen si dara, nañ leen uta ubbil dara, gars yi di fa dem.
Something like NEDI. Those monies, they go into projects yi nga xam ne they have to apply and get those projects. It's not like a physical cash.
Then you teach these kids where to go, these young boys, where to go if they are deported, because neexut, neexut pour nit ki ñëwaat amul dara. Benn xale dégg naa ko si rajo bi mu naan dañ ma doon ree, comme que dofuma rek jaama la. Xam nga loolu tam du wax bu neex.
Why is the rationale behind that? Because the thing is, man, su la deporté nga ñëw Gambia, who do you give the blame to? The Gambia government is obliged on an international obligation to comply with these things. Soo defutee lii, ma téye suma lii. Moo tax su Gambia moomoon boppam bu baax a baax a baax, comme te doon celebrate nii. I don't care.
Yeah.
Why? Because of a beggar has no choice. Because we are a country of beggars. We keep begging. GoFundMe every day on social media. Mais man, yes, you know, so EU bi soo jëlutee gars yi, dama la ban visa like UK. Gambia is top of the list now. You have to receive your people or we ban visas. Now, su Gambia mënoon lu boppam, comme like Mali, dafa ne get out of my country because Mali, they recycle gold and they do stuff. So ku amul dara, mënuloo mun a xëccoo ak ñi la ëpp doole. Now, you see, su ñëwee, su leen deport, su ñëwee, Gambia government, you cannot compromise 20 young people you want to deport at the whole nation and projects. Let's look at the logic behind jëlal ma jox la or bul jël man tam ma téye. Fii tey jii, right now, ku fi amoon sa jànq tey right now, mu ñaan la iPhone, soo ko ceesil, ma may la ko, soo ñëwul doo ko am, dafa dem di.
Yeah.
A jeex na tak. So nañ look at the logic. You know, so nañ understand ne the Gambia is within countries. It's part of a bloc. They have to comply. Why? In terms of comply, we want the Gambia government to negotiate for a better deal.
Absolutely. This is the solution then.
You know, but those negotiations is negotiations. It's not like an obligation. You live in a communist country illegally. Go home, my friend. You are breaking the law. Xanaa Yaya Jammeh time o Gambia du naan ramas Guinéen yi? Du naan deport gaay? Jeex na tak.
Te ba tey gis nga ne soo xeesee sax daf lay xala sonal.
Ma ne, man fekke naa ko de. Time ma nga jëm Sénégal, police line. Waaw. Dañ fa teg poli. Waaw. De ramas leen deport. So loolu yow su Gambian get deport from Europe, nga ñëw Gambia.
Poli Gambian lañ de, bu leen déglu gaay yi. Xoolal, ñun ñu ngi fi pour poli Gambia, pour ñëpp la.
Te jamono jooju boo demee Guinée, poli daanaka amu fi woon.
Waaw. Sénégal ñu deport naar ñu dem. You know, Gambia ñu ngi fekk laissez-passer. Yow nga nekk si dëkk jàmbur, amuloo kayit. You are breaking the law, my friend. Let's be honest.
Waaye despite everything, Guinéen yi, man léegi, comme léegi nii, nañ waxante dëgg rek, Président Barrow dafa ubbil ñëpp bunta.
Yeah.
Gambia bari na, bari na dëkka yi, xaw ma, du Liberian, du Freetonian, du Nigerian, du Ghanaian. You can find everybody here. So suñu nit, suñoo deport suñ nit ñi di leen indi, na nekk si lan lu dëgër. Parce que comme lu ma dégg rek, ñi dañ dee jaay seen naako yi, asala, ñi jaay seen kër yi, fayal seen doom yi ñu tukki. So yombu de. Benn jigéen gis naa ko si télé bi muy jooy, xam nga yooyu noonu. Ba ak problème si xew si dëkk bi, xam nga tey independent la, suma baat bi dem na, sona naa. Waaye dinaa wax, dinaa wax nit ñi dégg li ma wax. Neexut. There are so many crises going on in the country right now. Loo xam ne setulangut, lack of water, lack of electricity is still here. So
Man dama foog ne xëy na élection bi ngi just jeex. Man dinaa judge Adama Barrow, dinaa ko hold accountable. Waaye I'm waiting until after the elections, ma seet. Now, we always blame the president and the government, forgetting ne we have an indirect government system. We have a National Assembly. Kan moo musa jóg Gambia dem sa National Assembly member naan ko defuloo A, B, C and D? It never happened.
Mbaa am nañ editor sax ñu leen dee edit.
Exactly. Ñun, we have a case, but the way we put our case is wrong. National Assembly baa ngi nii. Am nga MP, am nga councillor. Have you ever
Audit? Do they have any auditors?
Well, but you know, Adama Barrow is only a one man. It shouldn't be a problem. Our problem is the National Assembly. They decide, they need to scrutinize government, they need to hold them accountable, they need to watch government. Are they doing it? No. So National Assembly members, they are the first persons who failed the Gambia. Then Adama Barrow su gisee ne MP yi moom they are weak, dafa naa use, dañ jox xaalis. Lu mu bëgg mu happen. Now, forgetting ne yow da nga ñëwoon Banjul North or Banjul South di ñaan karta, ñu jox la nga win. What we expect from you mooy change the bad laws, scrutinize government on my behalf, question government on my behalf, ak hold them accountable. Since when did the National Assembly ever call any minister? Nga ñëw, nga dem, nga ñëwaat. The PACPEC committee is a committee, is a finance committee bi nga xam ne they call microfinance or person to come and give financial reports. Ku fa dem benn yoon, dafa demaat second time because of lan? They never do a follow up. So the National Assembly need to call the president, kaay nga uyu, nga wax ñu yow li nga wax foo ko wéer ak foo ko teg. Bor bi nga jël, what is justification? Xaalis bi nga laajte nangam nangam nii, liñ la jox foo ko jëlee? This is what we need to hold accountable for. And lii, it has to be from us, the people, to hold our MPs accountable first. My MP xam ne he has a job, he has a mandate. Now, having Adama Barrow di ko saaga every day Facebook cannot change nothing in the Gambia. Ñu ngi ko fay xaalisam, mu ngi cuyi koŋ, jabar bi yaa ngi solu, gaa yi ngi tukki. Waaw, mu ngi cuyi koŋ. So léegi di bottom, waaw, te koŋ dafa neex di. Yes. So léegi nañu war a wax, jóg wax. Ñun, all we can do mooy cry dëkk bi neexut.
Waaw. Xam nga tamit lu ñu sonal mooy Gambia fii nii, man maa jiite, yow jege nga ma rek, yow laay jox nga wax, mais du ma seet ne yow yaa war a wax. Te tey dëkk bu nekk war nañuy seet waxkat yi ak ñi war a wax ak xam fi ñu koy waxee. Gis nga, wax dafa jooy, ñu laaj ko looy jooy, mi ne dañ maa wax te heure bi ñu ma war a wax jotul. Wax jooy, ñu laaj ko looy jooy, mi ne dañ maa wax te ki ma war a wax waxut ma.
Man suma gis-gis, xam nga lu ma feel, parce que léegi si internet bi daanaka dama dee seetaan internet bi, dama dee ruus. I feel embarrassed. Why? Because am na jigéen yoo xam ne dañoo toog di saaga ndey, fàtte ne ñoom ay jigéen lañ. Jigéen na leen jur. Nit, man foog naa ne ak loo mer mer, I believe in, how do you call that again? I believe in maturity above everything. Su ma la reyaloon sa taaw sax, su ma bëggee wax dara, man dama préfère nga teg ma, nga ne ma: "Aïcha, yaa ma def lii ak lii ak lii." Lately maa ngi gis programme yi, xam nga, problème yi Fatou Bah Barrow bi ak ay xale yu ndaw. Lu mu boni boni, yaayi réew mi la. Yéena yi, dégg naa benn xale di ma mu naan ak suma yaay la. War naa xaw ma lan, ma xool ko ba si yàgg. I don't know her name. Very dark skin, mu ngi ibaadu. I'm like, waaye xanaa kii dafa dof. Su dul dara sax, you can't be that disrespectful pour toog di saaga Waaw.
jabari njiiti réew, njiiti réew.
Xaw ma ko de. I know nothing about the woman. Musuma gis kii. Musuma gis xale bu jigéen boobu. Waaye gi nga wax, Danga koo seega, parce que li nga wax mooy tax nit ñi jox la cër. Nga suma toogoon fii, Modou, tey wax la dara, di la xeelu, di la kobo, di la wax loo xam ne Warul.
Damay jóg.
Non, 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 di nga ma taf, di nga ma bàyyi. Waaw. Su dul dara mu ngi toog naan kii am na ñu ko waxal. Kii daanaka dafa war a am ñi ko advice. Yeah. Understand nga? Every leader has ñi ko advice. Sooy wax, emaleel sa wax, xaleel nga. Waaye léegi you find all those things in the media, xale yoo xam ne tekki wuñ dara, so disrespectful. Amuñ dara luñ def. You are trying to form something, make sure it's something that is genuine. Don't just open your mouth and talk. You need to find grounds in talking to people. Gis nga, when you study communication, the first thing they teach you is what? Practical. Theoretically, you can't open your mouth and be talking to people anyhow. It's not respect. And today is independence. Foog naa ne, si suma gis-gis, foog naa ne nit ñi dañ war a remember loolu. Yeah. You don't just come to talk to people anyhow. It's wrong.
Ayca, di wax rek comme li may wax nag man mooy loolu. Te am na fu ñuy dem ñu ñëwaat, waaye nag di wax njiiti réew mi ne ko gis nga kàddu gu lay jëriñ mën na jóge si xale bu ndaw. Ndax dëgg moom lu Olof yi di wax rek, pour sa bur leer la, xale da koy for, mag da koy for. Amaana sax ki nga teg muy sa advice, am na xalaati nekk sa advice di la wax lu lay njëriñ. Mais tey amaana tey booy bàyyi xel media bi, dégg ci loo xamante ni amaana boo ko toppee sa nekkin ci biir réew mi day jag ba abadan. Na bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci media bi, ndax dëgg la, boo melee ni Modou Lo, amaana Yàlla du la mën a may benn xel boo xamante ni boo déggee muy wax di nga wax ne kii su ma déggee waxam mën naa koo jëriñoo. Mais tey soo déggee benn Aïcha, dégg benn, nu mu tuddati, Pa Ous, tey mun ngay dégg ci ñoom seen kàddu loo xamante ni tey boo ko toppee njiiti réew nga, amaana dëkk bi yëpp dinañ la teg tey foo xamante ni teguñ la fa woon. Te tey dafa am ñoo xam ne suñ xasee bañ, bañ nañ ba abadan, duñ mos a bëgga. Am na ñoo xamante ni tey right now is Independence Day, mais right now ñoom ñu ngi ko jàppane tey bési NPP la ak UDP. Te loolu is not cool, you know? Waaw, kon nañ di gën a bàyyiwaat xel loolu, te xam ne dëkk bi ñun ñoo ko moom, dëkk bi ñoo ko bokk. Gambia, Gambia, everybody la. Gambia, Gambia, kullu kuy sol red, white, blue, white, green nga. Gambia dëkk boo xamante ni la tey, dëkk ñëpp la. Nañ di bàyyi xel loolu, ñun ñëpp ñu songandoor, xeexandoor mu jeex. Ku nekk jàpp ne réewi Gambia kese moo la ñor. Buñ jàppee lii rek, Gambia dëkk bu neex a defar a ngi nii.
Ba pare ndaw na, ndaw na.
Waaw, dëkk bu neex a defar a ngi nii.
Barkeel na ko.
Waaw, te tamit di wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, ñi nga xam ne Yàlla may nañ leen, dañ di bàyyi xel di invest ndaw ñi di gën a am liggéey. Tey da ngay gis koo xamante ni yor na loolu ak loolu, xam nga lu mu gëm, bàyyi ko ci bank account am. Lu mu gëm mooy am na kiram, tabax na kiram, am na lu mu suturloo, guddi gu jot mu génn dem club, def ci nekk si yu ko ne. Xalaatul ne tey amaana ñeneen ñoo xamante ni ñoo bokk benn réew mi, ñu ngi torox, buñ reeree duñ ndekki, buñ ndekkee duñ añ. Nañ try di invest ndaw ñi di liggéey. Su ma gisee kuy invest, dama lay respecté, damay xam ne yow mi bëgg nga sa réew move dem ci beneen level, bëgg nga sa doomi réew topp li nga xamante ne mooy tey li ma gëm mooy dafa am ñu nekk ci réew mi, Yàlla suturaal leen. Boo leen dëkkoon mic tey laaj leen tey booy advice xale réew mi, lan nga leen a ñi nañ liggéey. Te yow Yàlla may na la loo suturloo te defoo loo xam ne xale yi mun nañ cee jàpp pour liggéey. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, Aïcha.
Man li ma ñaan mooy, xëy na loolu lay tàggoo ma tëj. Maa ngi ñaan nit ñi, du xam naa ne du Gambia rek de, waaye mainly Gambia as of now, nit ñi seen xol yi xat nañ. Pa Ous, I don't know whether you feel the vibe. Everybody is angry. Like, I don't know why and why is it like that? But léegi I don't understand anything. Waaye dafa mel ni yaa tur hatred. Comme merante, I don't know fu mu jógee.
Te lu waay mer rek ci social media bi ngay dem pour jooyee ko fa, loolu day yokk problème.
Waaw, te yéen di nga wax sax ba wax loo warta wax, xam nga. Loolu rafetul. Soo meree, àndal ak sa dal, nga xalaat. Soo demee waree dem sax yow kenn nga dem heal, go and heal. It's nice nga dem yow kenn nga toog, nga use sa brain bi, nga figure out what is needed. Yoo bugga nga jël, loo bugul nga tegee ko nele. But be careful and move with caution, dafa baax. Waaye lately saagante bi, you know, xasante bi, ba pare naxarante bi, kii eñaanee na kele, kele eñaanee na kele. It doesn't end well. Fu nekka, no.
Am na solo. Ayca, Pa Ous, ñu bàyyi la rek nga indi sa final words, ndax am nañ kontante bu baax a baax. Yow ci kër gi nga bokk, gëjoon nañ la gis, ñëwoon nga teew ci li nga xam ne moom mooy ci independent bi. Dañ lay bàyyi la rek nga indi sa final words laata ñu lay bàyyi nga dem.
Waaw, li ma wax rek mooy, on a final note mooy, we have a national anthem and let every Gambian live by the national anthem. Li fa nekk nekkul woy Wally Seck or Youssou Ndour. There are words yi nga xam ne we need to live by it to be able to call a Gambian.
Now, comme ni ko Aïcha waxee, dëgg la, dëkk bi ñëpp a mer. Man, I don't know why. Waaye fanaa moo tax waaye sax génne track boobu noonu, am na ñoo xam ne su ñuy weddi di xaru. Te Gambia ñi weddi xaru dafa bari de. Waaw. Xam nga leen mer loo, waaye ba tey rek, there is a lot to enjoy. Dañ xamul rek ne ñun liñ am moo ëppa li ki ñoo naw dëkkam. Waaw, man tey jii digga, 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 du ma dem benn media house in UK ñu ma invite may toog di wax. Su ma ko amee tamit, next minute abi millionnaire. Kon dinaa fay xaalis. Yéen VOD yi fanaa ndox bi sax jeex na fanaa. Waaw, you know, so, but if you have lii sa dëkk rek nga mun a amee lii tey ñu toog nii di waxtaan right now. So tey foofu I'm going for the hours. Now, buñ foog ne day ñëw rek ñoo leen gën. Man li ma gis nii, dama dugga taxi, dama laajte wecci, dama xuloo, dama defante, dama negotiate. We are all Gambians, and we need to live as Gambians and appreciate each other as a Gambian. And leena mooy tax development gaaw, mooy respect. Na xol yi ubbeeku, na xol yi yaatu, because lu nekk xaj na si. Fii ku nekk xaj nga, ku nekk foo tiim, foo toog di nga xool asamaan, sim asamaan. Te bañ tuñ rek. Now, things do change and eventually it will pick up. Gambia si lim jógee ko ak si liñ nekk tey right now ak fuñ bugg a dem is in phases. Development daf dee ñëw fekk nit, waaye ñun is the other way round, dafa difficult. Waaye suñ xol yi su xatee rek, loolu dafa du possible. Te let's reflect ne there were people before us and there will be people after us again. Li fee des rek mooy loo fi liggéey ak loo fi waxoon, sa legacy. Mooy Adama Barrow mi tey right now. Ëllëg luñ ko fee remember mooy lim fi def. Yaya Jammeh lu mu bon bon bon, Gambia kenn mënu ko fàtte nit lim fi def in terms of security and development.
Ndax tey danga naan tali, ñu ne la ay xooru paañ la woon. Kon su ñuulee Yaya Jammeh la. Buñ ne xoori paañ ne ndem si Yàlla si la. Kon xam nga ne nit ku nekk li nga liggéey su ko nit tuddee rek na ne diw. Exactly. Yeah.
Tali baax, security, Yaya Jammeh. Léegi Adama Barrow liñ ko defee cuy koŋ ndax. Yeah, so waaye am na the chance and opportunity to make a difference.
Jëf li nga xam ne.
Waaw, because of, waaw, so, but na ko ñu di support. Waaw, diaspora bi nag, if they can, let them do their best. So lay waxal, Gambia is a peaceful country. Gambia is a nice country. Ko so gis naa di kay réew bi, xam naa ne Gambia li fi nekk nekku fen. So jàmm ji fi nekk, li métti métti métti, jàmm ngi fi right now. Jàmm jooju nañ ko cherish, nañ ko appreciate, nañ ko understand, te xam ne ñun nag ñoo mën a liggéey suñu réew. Du Youssou Ndour, du Macky Sall, du Don Secka, du anybody else. It's us Gambians right now. So foofu laay tëjee right now.
Aïcha?
Di wax rek, on to what Pa is saying, Yàlla mayut, Yàlla mayut, dafa séddaale.
Dëgg la.
Loolu laa dee dégg suma maam mu dee wax, if I get it right.
Noonu la demee.
Soo gis nga nit, ñu ne gis nga sa boppa, soo gëmee Yàlla, dangaa doylu si lu la Yàlla wërsagal. Jarut génn di xataraayu, di def loo xam ne waruloo koo def. Doo fi mun a gaaw ba jël wërsagi jàmbur. Li la Yàlla wërsagal rek, téyel si loolu, nga gëm si sa boppa. Ñu ne naka, soo gëmee Yàlla, nga gëm li nga gëm, amul dara lu laa raw. Parce que bala ngaa ñëw fii, lim binda sa jëbi, ala kulli xaalin foog nga jot si.
Am na solo.
Man loolu laa gëm. Moo tax du ma xëccoo kenn. Wallahi la lazim. Di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal Barrow, di ko ñaax mu góorgóorlu. Let him do just to us. We want this, comme lim jël réew mi nii, su ma déggee ak fu ma munti déggee, na fata noppam mi xam ne,
Waaw, dara ñoru ko lu dul Gambia dem ci kanam.
Jeex na tak, axi nit ñi la amee. Ak wax yi lu mu bari bari bari, moom a jabaram yi, whatever they have going on, let them fix it. Ñu xam ne ñooy yaayi réew mi, amul wax yu sew. Nit ñi buggante, jéem a def jaama. Maa ngi ñaanal ñëpp jaama, happiness. Happy independence, happy birthday, Gambia.
Aïcha, everybody. Kon noonu lay demee rek, président bi mu ngi gaaral li nga xam ne moom mooy ay kàddoom, waaye di gën a wax ki nga xamante ni moom mooy First Lady di Fatoumata Bah Barrow, muy li nga xamante ni tey moom mooy président bu soxna su njiiti réew mi, muy lu am solo. Tey dama koy gën a ñaax ne ko moom borom dignité la, borom maanaa la. Tey am na loo xamante ni tey waruñ ko dégg ci moom, mooy di xiiroo wala di ŋaayoo. Nit su fekkente ni am na naxaram bay toog di ekkati yenn kàddu yi, moom na xam ne tey am na beneen façon ngi nit bu ko réew mi di xoole. Nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Nekk koo xamante ni tey dama ne moom mooy yaay Gambia, Adama Barrow moom mooy bàyyi Gambia right now. Kon loolu dañ ko si gën a ñaax, nay dëddu, jëlale, di jéggale, te xam ne jamono jii ni njiiti réew la, ndax jabaru njiiti réew, njiiti réew nga. Fatoumata Bah Barrow, First Lady bu Gambia.
Please, ñu ngi lay ñaan, képp koo xamante ni yëkkati na ay kàddu yu ñagas di ko teg si yow, na nga xamante ni jamono jii nii kat, wax dëgg Yàlla, yaa nekk First Lady, bàyyil mu sedd te xamante ni ku jiite kenn munta bañ ku la ŋaañi. Ayca, ñëwaat nañ ba tey, ñoo leen ko waxoon rek, ñu ngi waat fii nii ci diwaanu Banjul, ci MacCarthy Square, muy bés bi nga xamante ni mooy 57 years bi nga xamante ni moom mooy anniversary fii si independent, muy bés bi nga xam moom mooy Independence Day. Sala ñu ngi ko am, moom mooy CEO bu Voice Out Digital. Dégg nga li nga xamante ni waxtaanee nañ ko gannaaw ba nga xamante ni Gambie ñu ngi celebrate seen 57 years. Yow mi nga xamante ni ndaanaan nga, yow mi nga xamante ni tey, dama ne yow yaay gëstu li nga xamante ni tey moom moo làqu te mën a sànq askan wi ci biir réew mi, di ko fësal, àdduna di ci bàyyi seen xel. Tey bési tey bi nii, ban yëg-yëg nga am as a Gambian?
Jërëjëf Modou, jërëjëf Tida. Maa ngi toog fii suma ay naataango. Du ma def dara rek lu dul nuyu Gambia, nuyu askan bi, di wax ne happy independence. Tey Gambia am na 57 years léegi bu moomee boppam. Ñëpp xam nañ independence lan la firnde. Independence moo nekk nga moom sa boppa. So boo gisee tey, fuñ jógee dafa sori. Boo xoolee depuis time yi Sir Dawda, dem si Yàlla, yal na suuf sedd si kawam, Jawara, and ñu jógee fa ñu am président mu tudda Yaya Jammeh, ñu jógee fële si Adama Barrow. Boo xoolee loolu yàgg na, yàggut, 57, ñetti njiit lañ fi am. Man lu may wax Gambia tey moo nekk, Gambia amul dara lu dul boppam. Gambia kenn mënu koo xar ñaar. Jàmma bu fi sax ak luñ xam ak suñ kilifa yi luñ fi bàyyi pour ñu sax jàmm boobu noonu. Su ko defee nga xam ne suñ ëllëg, suñ xale yi ëllëg, suñ future leaders yi, ñoom tamit dinañ mun a dox si tànk boobu noonu. Yàlla def na ne fu mu nekk nii, élection yaagut, December bi passé la, ñëw na ba romba, and Yàlla def ne ñu teg fi président Adama Barrow. Léegi mu war ñoo jiite léegi tamit si beneen 5 years. Léegi lu fi ses rek, man lu ma wax Gambia ne mooy liggéey. Élection jeex na, ñiiroo ŋaaroo jeex na. Luñ fi mun a def tam daf ñoo tardel. Baax na nag dëkk bi am opposition, baax na dëkk bi am ñu bokk, ñu am difference in the way they think. Bu ko defee tam nga mun a fas jom, fas lum daw daw ñu ne nga yokkal ko doole. Loolu du fi jóg.
Dogguma la si sa point boobu noonu, dëkk bi munta ñàkk a opposition, waaye loolu si time buñ koy expect mooy time election. After loolu, foog naa ne ñëpp dañ war a bokk ndey bokk baay, surtout bés yu mel nii tey.
Dëgg la, loolu sax li nga wax dëgg la. Bési tey bii moom independence lañ wax. Lu gënoon a rafet moo nekk Gambia yëpp mànkoo nekk benn, parce que lii celebrate tuñ président Adama Barrow, celebrate tuñ ex-président Yaya Jammeh, celebrate tuñ dem si Yàlla président Sir Dawda Kairaba Jawara. Li ñoo celebrate tey mooy Gambia. Gambia moom na boppam. Métti na nga nekk si ron nit di la not, di la defloo li nga bëggut a def, di la wax li nga war a jaar. Comme que Yàlla def na ba moom suñu boppa 57 years pour Gambia la ba. Man gisuma ne lii pour président Adama Barrow la. Adama Barrow ñu ñoo ko fi teg. Buñ bëggee mu génn fi suba, dina fi génn suba. Léegi lii mbiri Gambien la, tey celebrate la pour Gambia. So képp koo xam ne ngay opposition, ngay koo xam ne bokkuloo thinking ak government bi, wala sa gis-gis jaarloo o méngoowut ak lu ñoo xalaat, loolu yëpp tey important ut. Tey Gambia moo ñu ñor, dañoo celebrate suñ juddu ak lépp loo xam ne Gambian la, muy suñ culture, muy everything. So maa ngi ñaax tam Gambian, doomi Gambian yi tamit, ñu fonk suñ boppa, ñu gëm suñ boppa, parce que soo déggee ñu ne independence, pour nga moomal sa boppa la, nga moom sa boppa, nga gëm sa boppa, nga mun a dem kanam. Waaye su dee ñun as tànki Gambian, bu dee am nañ independence, waaye ba tey ñu ngi rely on other people. Saa yu nekka ñu ngi ñaan ndimbal, saa yu nekka ñu ngi gestu, saa yu nekka ñu ngi toppa, saa yu nekka dafa métti. Ñu commencé ko si njiit bi ak si government bi. Waxuñ ne doo liggéey ak outside world bi, waaye tamit ñu wàññi ko, ñu liggéey. Nañ liggéey, ne ñu béy, ne ñu luñ soxla daal mu ngi Gambia. Foog naa ne daal Yàlla may nañu géej, may nañu lu nekka, may nañu xam-xam. Ñu bàyyi tayal bi, ñu jóg ñu liggéey, ñu wàññi outreach bu nekk di def. Commencé ko si government bi si kaw nag. Ñaan bi bari na lool, parce que man dama ragal su kanamee suñ njabootu ñu sonna, parce que bor yoo xam ne ñu ñu ko teg, bor yi suñ njaboot yi ñoo ko war a ñëw ñu fayaat. So man lu ma ñaax moo nekk li ñu liggéey, wàññi bor yi, Ñu fas jom, ñu hard working, Gambia dina dem kanam.
Ayca, Tida, dégg nga li nga xamante ni Sala wax na ko. Kon jamono jii nii foog naa ne dara warta mën a tax, ndax buñ bàyyee xel rek ci li nga xamante ni moom mooy fan yële ci gannaaw, Gambien si Scorpion yi génne nañ dem Cameroon ci Africa Cup of Nations bi nga xamante ni tey to the first time ñu qualifié dem fa ba li nga xam ne moom mooy semi final. Mu nekk lu am solo, ñu gis ne match buñ win, Gambie yëpp ay génn dem Westfield yuuxu, wane ne réew mi ñun ñoo ko bokka, ndax suñ doom yi ñoo génnoon dem outside jongante, te buñ demee red, white, blue, white, green la ñuy teewal. Kon mel na ni loolu tey waroon naa mën a gën a fës fii ci diwaanu Banjul.
Waaw, Modou, jërëjëf. Li nga ma laajte dinaa si sawar a tontu. One more time ma wax Scorpions yi congratulations, ndax nekk na li nga xam ne lu métti la woon, waaye ba pare mu nekk the first time, waaye def nañ fayda, def nañ jom, dem ba fi nga xam ne moo nekk si biti pour represent Gambia ni. Comme ni nga ko waxee rek, neex na, because buñ score duñ dee wax Scorpions, dañ dee wax Gambia bi. Te ku nekk xam naa ne léegi Gambia bi nekkatul dëkk bu ees si kanami nit ñi, because am nañ fi ay ndaanaan, am nañ fi ñu nekk. Tey man foogoon naa ne Banjul tey waroon naa gën a mën a fees. Modou, waroon fees na, macha Allah, waaye waroon naa gën a mën a fees. Waaw, lu ma doon séntu nag, wax dëgg neex Yàlla, gisuma ko. Ndaxte tamit bu ñu waxee ne bési Gambien bi, ku nekk ku nekk la. Foog naa ne ñun ñëpp mënoon nañu génn tey teg sa toogu wala ñu taxaw at least sax ñu celebrate ko mu ne. Waaye foog fii déedéet, Banjul soriwut, Modou. Banjul yow tamit less than 5 minutes foo mun di nekk nga egsi fi nga xam ne moo nekk biir Banjul. Waaye ba tey rek, comme ni ma ko waxee, xalaat yi duñ benn, gis-gis yi duñ benn. Waaye Scorpions yi tamit ñu ngi leen a ñaanal ndax beneen yoon tamit ñu dem ba andi li nga xam ne moo nekk cup bi fii biir Gambia, ndax soxla nañ ko. This is the first time nag ñu dem ba egga fuñ egga, waaye xam naa ne suñ doolee, suñ yokkee doole, yokka mun-mun bi rek, Yàlla dinañu dimbale cup bi ñëw fii fi nga xam ne moo nekk Gambia. Di jaajëfal ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi woon si gannaaw sponsor Scorpions yi, di leen a puus, di leen a won fu ñu war a teg seen loxo bañ egga fuñ mën a egga nii tey.
Ayca, kon moo ngi noonu, di jaajëfal suma xarit bi nag, ndax depuis mu ngi xëccoo KMC, maak moom la woon, Bakary Badji moo bokkoon ci tiimam, yóbbu ko kër ga Sané Kunda, ñuy ba tey Yàlla def ko Minister of Youth and Sport.
Mbaa danga ko dee dégga?
Dégga, keroog daal ñëw na si làmba ji, ñu ngi séenante, mu naan ko doom nday na ngeen def. Waaw, si loolu rek nag laa ci am. Waaw, mu doon lu am solo, waaye Tida, ñu bàyyi la rek nga lii ñu seeti ñoo xamante ni amaana mais bi ñu mën a waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu tuuti si Gambie laata ñu tàggatoo dem.
Gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi fii fi nga xam ne moo nekk Banjul. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa booy, naka nga def?
Maa ngi nii rek.
Naka nga gisee bés bi tey?
Bés bi kon naa kontaan ak mbégte bu baax. Ñu ngi ñaanal suñu président bi, Yàlla yàggal ko fii, Yàlla yóbbu ko ba si kanam kanam.
Yaa booy, gis naa daw nga ba bugg a dee pour gis président bi.
Barrow, walaay, gaay aaye ñu rek. Ñu ngi si suñu xol bi.
Lan nga war a am pour wax Gambia tey? Gis nañ ne tey moo nekk bési
Cleaner yi yëpp ñu ngi nii, dañ kontaan, ñu ngi bootu si gannaaw Barrow. Lépp nañu dimbale ñu, cleaner yi dañ soona, mu dimbale ñu. Ñu ngi si gannaawam tey, ñu ngi si gannaawam ëllëg. Maa ngi ko gërëm di ko sant. Man maa
Jërëjëf, jërëjëf yaa booy. Ba tey rek, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi fii fi nga xam ne moo nekk biir Banjul. Ñu def fi tuuti short interview rek. Yaa booy, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa booy, naka nga gisee bés bi tey? Ñu gis ne Gambia tey lañ am 57 years.
Kontaan. Kontaan di boo ñu gisee ñun nii rek, nga xam ne ñun dañ kontaan. Waaw. Ñun di xoolal suñ baana bi. Waaw, gis nga ko. Ñun dañ kontaan, dañ bég. Waaw. Jàppa rek jabaram def ko yaay. Waaw.
Lan ngeen war a am pour wax Gambian si, ndax tey bési independent la? Gisuñ séeréer, gisuñ joolaa, ñëpp ñëw nañ. Ñëpp ñëw nañ. Ban kàddu ngay dénk Gambien yi la nekk di seetaan?
Police band sax ak seen gaay yi, da ngaa gis ne seetal woyi joolaa biñ fi woy, mu neex ba bugga dee, dugga ci xol yi. Waaw, ñu ngi leen a gërëm di leen sant. Waaw, di kontaan. Fii amul dëkki maa moom, fii amul xeet, amul nii, amul nele, ñëpp a ko bokk. Waaw, benn flag la, ñëpp a ko bokk. Nañ liggéey jàppale Adama Barrow. Waaw, ñun loolu la ñoo ñaan.
Baax na yaa boy, kàddu yi rafet na, jërëjëf. Ba tey rek, waaw, ma waay seeti waati keneen. Ana ku bugg a wax? Kaay leen, kaay leen, da ngeen ñëw wax si bés bi. Comme ni ma leen ko waxee rek, tey du bési kenn, bési Gambien bi la. Képp ki nga xam ne Gambien nga rek, xëj nga si bés bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa boy, nuyu naa Naka nga gisee bés bi tey?
la. Fay naa la doom. Alhamdulillah, xanaa kontaan rek. Di wish Gambians yi many, many more years to come.
Yeah, at least tey am nañ 57, ñu ngi ko wish Gambian si. So ñun nag tey li mooy Banjul Cleaners Group. So ñu ngi wane suñ boppa, Mr President, di ko wan ne ñu ngi nii. Henry Gomez mooy suñ papa nag. Waaw, tey nag dañ nar a def daxini puj.
Te daxini puj paaj bi fan la?
Man dama nar a xaar koy toogee Kuartango rek. Ah kay.
Maa ngi añ. Ban time?
Invite nañ la. Léegi tey mu pare.
Waaw, maa ngi nii di teg caméra bi ñëw.
Déggu walam rew garmey ne nde mew koy. Déggum réew, déggu walam rew kar ne ndey mew koy. Bu ma ñibbee ne ndam la feeñaay. Ndaanaan kar sa waay du ñee sa waay morom. Ni le di le du meroy. Mbaa mu sedde garmey ndox may bawaan. Ñeme ngay, ñeme nga, ñeme ngay garmey. Xam nga jaxle wooy, tiitulooy, tiitulooy kar. Xam nga jàmbaar ngeen.
Masha Allah.
Bu ma ñibbee ne ndam la feeñaay. Ndaanaan garmey. Sa waay du ñee sa waay morom. Ma ne ko gaay NPP dawuñ bés bi. Ma ne ko NPP yaa ko ñor.
Waa lii
tam ñor moo ñu sër. Waaw, ma ne ca kanam a kanam a kanam.
Yaa booy, tey gis nañ ne tey moo nekk independent Gambia bi. Gis nañ.
Waaw. Tey moo nekk independent Gambia bi. Kontaan nañ tabarfakalla, masha Allah. Yal nañ ko teewee at yu bare, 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 bari. Ñun kontaan nañ, ñu ko fekkee jàmm ak salaam, yal nañ ko teewee noonu. Barrow ca kaw ca kanam, dëkk bi yal na sedda guy. Luñ si bugg yal na ko Yàlla defal loolu. Jigéen ñi jàppale ñu, mu jàppale ñu ne mu gën a dëgër rek. Suñu doom yi am liggéey rek, dana dem si kanam ak kanam ak kanam, ñu si gannaaw Barrow rek.
Baax.
Si gannaaw Barrow.
Jërëjëf, noo tudd?
Dara, Faat Faye.
Faat Faye, loolu neex na ba pare, mu ne Faat Faye, buñ jàppalantee rek dëkk bi neex. Waaye ba tey rek ma seeti waati keneen, mun naa mu am kaddu yi nga xam ne bëgg na ko si sànni. Yéen a ma gën a xam nuñ ko dee defee fii si Voice Out Digital. Ok gars yi, lii lañ leen fi amaloon fii si Voice Out Digital. Wax naa leen ne Voice Out Digital saa su nekk dinañ dugg si biir, andi leen li nga xam ne moo nekk di toj réew bi. Tey nag, ñun ñëpp xamoon nañ ne tey moo nekkoon independence si Gambia, Gambia at 57. Mu waral bés bu mag si biir Gambia bi. Ñëpp teew si nag, ñëw fii fi nga xam ne moo nekk Banjul McCarthy Square. Comme ni ma leen ko waxee rek, buñ ne Gambia ñëpp lañ laal, du séeréer bi, du olof bi, du soose bi, du joolaa bi. Di jaajëfal ñi nga xam ne nag ñooñu laa bokkaloon plateau bi, ñu toog waxtaan, waxtaan li nga xam ne moo nekk di dem si biir dëkk bi, waxtaan li nga xam ne foog nañ ne suñ ci yokkee loxo rek mu neex. Ba tey rek di jaajëfal suma caméra team bi, di jaajëfal ñëpp. I am Tida DK Badji. Ciao, ba next time fii si Voice Out Digital. Bye bye.
Ok Gambia, kon lii la leen fi amaloon. Ñu ngi fii si Banjul McCarthy Square, di celebrate Gambia seen independence 57 years today. Gambia sa kanam a kanam a kanam a kanam. Maa ngi wax jërëjëf képp koo xam ne yéen a ngi toog bàyyi seen soxla yëpp di ñëw seetaan fii Voice Out Digital. Man la woon seen xarit Sala, maa ngi fi suma ay naataando, ñoom Tida, ñoom Modou Lo, ñoom Aïcha ak ñoom Pa Ousmane, ñoom ñëpp a ngi fii nii. Maa ngi wax jërëjëf ak yéen ñu ñëw seetaan ak di wax ne Gambia moomaat na boppam, moomaat boppam, moomaat boppam. Ñu ngi ne 57 today. Gambia nañ fas jom, ñu celebrate each other. Bu ñoo celebrate bés bi, nañ make sure ñu celebrate suñu boppa and then ñu liggéey, ñu fas jom, loolu moo ñu war. Asalaamaaleykum, xam naa ne du em fii, ba beneen yoon, incha Allah. Man la seen xarit Sala.
Aïcha moo ngi noonu di ko jaajëfal moom Sala, CEO bu Voice Out Digital, di jaajëfal nag suma xarit bi, Gulo Xadijatu, di ko kontaan bu baax a baax ndax mu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ayda ngi ne le moom ndeysaan fii lay topp di wër rek, di ko jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom mooy Aïcha ak Assane, di leen jaajëfal ndax liggéey bu am solo la ñuy liggéey ci Voice Out Digital. Di leen wax ne su fekkee rafet na nag, nañ xam ne suñ borom moom moo def loolu, waaye su ñaawee nag su sunu matadi la, ndax ku dul juum ku ne amul. Di leen wax ne leen tey dañ teewoon fii ci fi nga xam ne moom mooy ci diwaanu Banjul, di jaajëfal képp koo xamante ni teewoon ngeen fi ak ñi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di wax njiiti réew mi ne ko moom ak ay soxnaam nañ xam ne njiit lañ, te ku boot bukki faw xaj baw la. Wax munta ñàkk, mais su boobaa ñoom nañ xam ne dañ nekk njiit, moo tax tey ñu war leen a mën a toog di leen ŋawti ŋawte, ñu xam ne njiit moom moo baaxoo loolu, ñu bàyyi lépp mu sedd. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon. Modou Lo la àndoon ci ak ki nga xamante ne moom mooy Sala Ndiaye, Aïcha, Pa Ous ak kooku nga xam ne moom mooy Tida Badji, Jola Model, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, jërë ngeen jëf.